Leen tonton Abass Fall borom Dakaru mooy ndaanaan, mooy maire Dakar. Laay Sangara, gars yi nee nañu dañu doyal ci yow, nga dem naan ci topet yi, léegi mun nga noppalu. Xaji balcon bi, ñu ne nga dem mbow ci balcon yi, gars yi ñoo doyal ci yow. Papana Sangara mi ngi noonu, waxoon naa leen ko, lii du combat. Abass Fall borom Dakaru dëgg jeex na.
Waaw, Barthélémy Dias, carrière politique am nu muy mujjee: maire de Dakar Abbas Fall, député place am Pape Djibril Fall, Taxawu Sénégal dàq na ko. Léegi lan la dese? Bart, jéemal xaar local yi, nga jéem a rangaat ci mairie Baobab bi, Sicap Baobab bi, nga jéem cee rangaat, jéem a xool. Te xam naa ne da nga koy ñàkk, copain. Li la gars yi wax ngay bañ a dégg mooy camion yi moom di nga ciy yéegaat di dawal de, di nga commencé waat liggéey ci camion yi de.
Képp ku bokkoon Yewwi Askan Wi, tey la neex rek ñu naan man ba Taxaw laa bokk ak fii laa bokk. Ñëpp Yeewi lañ bokkoon. Képp ku bokk Yeewi, boo nekkee conseiller tey, gërëmee ko Pastef, gërëmee ko Ousmane Sonko, ndax lu ne lañ daj pour ñoom ñu nekk foofu ñu nekk tey. Donc amul kenn ku gën a yelloo mairie bu Dakar ku dul Pastef, amul. Ak ko munti gagné, xam nga ni tey ji boo nekkee conseiller ba war a mun a tey tànn pour war a bëgg a nekk maire, gërëme ko Ousmane Sonko, gërëme ko Pastef. Moo tax Pastef ak lu munti am ak lu munti nekk dafa war a présenter candidat. Donc man d'accord naa ci Abass Fall présenter candidat. Ñu koy ñaan Yàlla, ñaanal Yàlla mu gagné. Lu ñu munti am nag jël, mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu gagné, moo ñu gënal, ndax dañu sonn Dakar, waaye dañu sonn ci di xëccoo, maanaam toujours opposant boo xam te day nekk maire. Chantier bu mag maire de Dakar gëj na ko am. Ban chantier bu mag la maire de Dakar gëj am, à part dugg fii promettre fii ay solaire nii dañuy defar nii ay solaire nangam a nangam di.